Lii doyati na waar, mbokki internet yi. Dañuy daw ca tribunal bu Dakar. Foofa day ñetti waay lañu dàq ci ab entreprise, benn entreprise chinois. Ñoom ñetti chauffeur yooyu ñu wëlbatiku sàcc oto patron ba ngir nag mën a venger wu ci dàq gin leen dàq. Ba teg nañ leen loxo, àtte nañ leen ci tribunal ba. Ay ca ñu dem ci fey. Ñoom ñetti ñilee seen dil bi foogoon na ni day yomb, waaye yombul benn yoon, ndax dañ leen a dàq ci entreprise bu ñuy wax China Railway Sevens Group, di ab entreprise bu ne ca diwaanu Ndakaaru. Dàq gin leen dàq nag, ñoom chauffeur yooyu, ak yaree di ko bokk na ci, maanaam discipline amuñu ca dara, mauvaise conduite lañ leen dàkke. A Njaay, I Jóob, B Gay, ñoom ñett ñépp borom entreprise ba boole na leen ni leen bis ni tey dootu leen ne ci sama entreprise, ndax comportement yi yeneen employé yi am, dal gi ak nangoo liggéey gi, loolu lépp gisuma ko ci yéen. Li ma gis ci yéen mooy fitna ak mauvaise conduite. Kon bis ni tey dakkal naa seeni liggéey ci entreprise bile. Ñoom ñett nag dàq googu metti leen, ndax jàpp na ni dàq googu borom entreprise bi da ko def ngir toroxal leen, waaye mu def ko ci injustice. Ñoom loolu lañ jàpp. Ba tax na ñu former seen gang, daa di déggoo ñoom ñett, lal seen plan B ngir nag bëgg a venger wu, maanaam xeex ak borom entreprise bi, donte mënuñoo xeex ak moom loxo, ñu jël alalam toroxal ko te kenn du ko yëg. Loolu la ñu toggoon. Ba ñu ko toggee, mbokki internet yi, ñoom ñetti complices yi réussir nañ nag seen coup, réussir nañu seen coup, waaye nag coup ba dafa muccut. Maanaam boo déggee wax bi, réussir nañ ni nu ko toggee ba jël oto bi, waaye ba nu ko jaayee la seeni dil yàqu. Nan lañu def, mbokk yi? Dañoo lëkkaloo ak benn visite bu wuyoo ci turu M Danso. Moom la ñu lëkkalool ngir sàcc oto boobu di ab Prado te entreprise bi moom ko. Ginnaaw acte infractionnel bi ñu def, ku ñuy wax bee gay ci ñoom dafa sampu xel, dinañ ci ñëw ci biir nettali bi. Waaye moom ba mu yëgee ni mbir mi dil baa ngi leer te jaay nañu oto bi te boo moytu dinañ leen jàpp, ca la daw ba fa yeneen gaay yi di fees ni mentañ, kenn gisu ko. Yeneen ñaar yim ko sekkal di A Njaay ak I Jóob ak vigile bi nga xam ne moo lëkkaloo woon ak ñoom, ñoom day mujj ñu daa di rëcc, ndax nag jàpp nañ leen ba daal di leen indi ci yoon, ndax li ñu def dafa rëy. Ci kanamu àttekat yi démb ca tribunal, mbokk yi, tribunal flagrant délit bu Dakar lañ leen doon àtte. Ñaari chauffeur yi muy A Njaay ak I Jóob tëj nañu leen 2 ati kaso yoo xam ne 3 weer lañ ciy tëdd. Vigile bi lëkkaloo woon ak ñoom di Danso, moom tëj nañu ko 2 ati kaso yoo xam ne 2 weer la ciy tëdd. Bu nu sukkandikoo ci li débat d'audience yi wone, benn femme bu doon def ménage ci biir entreprise bi di wuyoo ci turu A Jóob, moom moo leen jaay. A Jóob ba leen jaay, parce que nag ba ñuy lal seeni pexey sàcc yépp dañ doon bëgg a dugal ndaw si. Dinaa ci ñëw, waaye ndaw si dafa ànd ak xelam, ànd ak dal ba duggul ci erreur boo xam ni mën na koo jural ati kaso yi nga xam ni ñu wayri kaso yi nga xam ni ñoom ñi ngi ko tëdd jamono bile. Mbokki internet yi, ginnaaw ba oto ba réeree, entreprise bi tàmbali nag di commencé ñaaw njot, rawatina patron ba, xelam di ñaaw di dem ci ab personnel am, moo xam chauffeur sa, moo xam ñi ne ci biir entreprise bi, moo xam ñay def ménage, képp koo xam ne rek weer day dee entreprise bi fay la rek, borom entreprise bi mi ngi commencé douter. Waaye nag ndaw si ci la xelam teey. Ndaw si ni man ñoom ñett ñi leen façon deal bu ne defloo nan ma ko ci entreprise bi, ma bañ. Leer na ma ni ñoo jël oto bi, leer na ma ni ñoom ñoo jël oto bi, ndax ban leen dàkkee ca la nu ñëw ci man Bëggoon ma dem ci bureau gestionnaire entreprise bi ngir photo coffre ba indil leen ko. Enquête de voisinage bi ñu def ci biir entreprise bi, ndaw si moom loolu la wax. Mu ni ba keroog muy sotti, ñoom ñett ñoo ko jël, ñoom ñetti chauffeur yi. Ndax lan? Keroog ba nga xamee ni ñëw nañ ci man di ma wax pour ma dem photo leen bureau ci bureau gestionnaire ba, coffre fort bi nga xam ne mooy denc xaalis bi. Bu ko defee ma indil leen ko, ñu xam ñoom bu ñu demee ba di toj coffre fort boobu fu ñuy aw, ak ndax bureau ba am na caméra de surveillance, ñu éviter ko tout ça ba mën a sàcc xaalis bi dem. Nee na mas nañu ñëw ci man wax ma lii. Ndaw si moo wax loolu. Waaye taxul ñetti complice yi ñoom ñu daal di bàyyi. Nan lañ def? Dañoo dem dellu ci M Danso, nekk benn vigile immeuble boo xam ne mook entreprise bee jàkkaarloo. Ñu ñëw ni ko dañoo bëgg caabi yi oto ji, Prado bi ne ci biir lañu bëgg caabeem. Bis boo nu ko joxee am nga neexalu 2 million. Ah, vigile ba ni: ah, man mësuma laal million, mësuma xeeñcu 500 000, jigéen ma fenn foo xam ne xaalis bu day noonu dina fa am. Ma toog di def sama vigile di garder, ngeen ñëw wax ma pexe yi, mais man dinaa ko jaayante ba am 2 millions. Vigile ba daal di tàggoog sagoom, daal di dugg nag ci biir dil bi, adhéré ànd ak gaa yi. Ci la nag a Njaay daal di koy jox nag ay indication yu leer nañ, ni ko clé yi di nga ko fekk ci chambre gardien entreprise bi, di nga ko fekk ci chambre gardien entreprise bi, parce que képp ku mas a ñëw ci sa oto, boo wàccee, ñun chauffeur si dañuy yóbbu suñuy clé ci entreprise, ci sawaay mu mooy tey clé yi. Ku bëgg a génn aussi, moo xam personnel bi la, moo xam kilifa gi, da ngay dem ci vigile bi, gardien bi ne ci biir entreprise bi, nga jël sa clé. Kon boo demee ci chambre am, bala nga fay dem nag, da ngay bàyyi ba waxtu woo xam ne day génn dem benn urgence wala ñu woo ko ci biir entreprise bi, nga fexe yow comme vigile nga te jàkkaarloo nga ak ñoom te miinante nga ak ñoom, say gaa lañu, fexeel ba sàccal ñu caabi ji, jox ñu ko. Boo ñu ko joxee, tu as 2 millions rek. Vigile bi tàggoog sagoom. Nan la vigile bi def? Dafa bàyyi ba gardien entreprise bi génn di naani attaaya, diir bu gàtt, génn di naani attaaya. Vigile Danso dawa dawa daw ba ci néeg bi, ni cas caabi ji. Loolu le 4 février la woon ci suba. Ni cas caabi ji, indil gaa yi. Ba mu jore caabi ji, daal di woo a Njaay, wëlbatiku woo i Jóob, ni leen man ngeen a ñëw récupérer caabi ji, jël naa ko. Gaa yi ni ko: non, da ngay wax loolu nu mën a nekke, c'est pas possible, yow réussir nga loolu. Mu ni leen caabi jaa ngi nii ci man, sa waay dama ko yootal ba mu naa ni attaaye, ma yoxosu ndànk ñëw ci ginnaawam, daal di jël caabi ji. Ma ni leen du caabi Prado bi ngeen wax moom ngeen soxla, caabi jaa ngi nii, ñëw leen. Boo leen ñëwee léegi ma jox leen caabi ji, man 2 millions yi ngeen wax ak man ngeen teg ko ci sama loxo. Cala nag kenn ñëw ci ñoom. Bi mu ñëwee mu daal di récupérer. Bee gay mi nga xam ne moom moo daw nag moo ñëw récupérer caabi ji, parce que daw bi di nettali naa ko ci début bi, mais dinaa leen leeral li tax mu daw. Bee gay bi mu ñëwee jël caabi ji foofa nag, préciser wuñu ndax jox nañu vigile bi xaalis wala déet. 2 millions yi dañ ko proposé bu nu jaayee oto bi daal di ko koy jox. Moom itam mu ànd ak ñoom ci logique boobu. Ci la nu woo nag benn jigéen buy wuyoo ci turu NDM, ND Marie. Moom ND Marie boobu nag dañ ko woo ndax seenub jigéen la, pour mu wutal leen ab acquéreur, maanaam jëndkatu oto sàcc. Ndaw si daa di tombeek benn kilifa guy wuyoo turu sëriñ, mi ngi tudd SF Xulle. Moom moomu nag dafa xam-xamam daa màcc jëm ci njëndum oto bu nu sàcc, maanaam trafic des véhicules volés. Moom kilifa googu, te nee na ak kilifa la, day jënd oto sàcc. Moom ku sàcc rek ci sab oto, boo contacté mu daal di koy jënd, mu def ay modification, dugalaat ci marché bi. Yooyu pexe yépp am.
Entreprise bi nag, bi mu audité personnel am ba pare, ba am lu leer ci ndaw si nga xam ne mooy def ménage bi, ca la daal di porte plainte. Ba mu porté plainte, gendarme yi daal di auditionné employé yépp. Ca la ndaw si ñëwaat nettali la mu nettali woon keroog ba nga xamee ni patron bi mi ngi leen di déglu. Mu ni gendarme yi, A Njaay, I Diop ak vigile bi nga xam ne mooy Danso jàkkaarloog ñoom ak B Gay, ñoom ñoo lëkkaloo sàcc oto bi dem jaayi ko. Ndax nag jiitu nañu fi bu njëkk ni ma pour ma dem bureau gestionnaire bi photo coffre-fort bi indil leen ko, bu ko defee bis bu ñu demee bay toj xaalis bi, bu fekkee caméra de surveillance wala dara lu leen di feeñe la nga fa ñu protéger wu ba génn. Ndaw si lii la wax gendarme yi. Gendarme yi nag daal di wut ay indication pour mën a localiser gars yi. Ca la nag Beegay daal di dégg loolu, moom sampu xel daw. Kon nag dawi Beegay lii moo ko indi, mbokk internet yi. Maanaam dafa dégg ni gendarmerie ubbi na ci blanquette te deal bi éclaté na, ndaw si jaay na leen, moom day seet fu mu rawee, daal di bàyyi nag i Njaay, i Diop ak a Njaay ci deal bi ak Danso. Ñooñu gendarmerie di leen wër ba teg leen loxo. Ban leen jàppee itam, nett dinañ leen niñ leen indee tribunal, lan leen di toppe mii miñu ko, amuñu lenn luñ ci weddi. Xanaa kay i Diop moom moo weddi, ndax i Diop nee na li ñu koy tuumaal lépp amut. Nee na moom moo porte plainte tribunal du travail ci condition yi nga xam ne moom lay liggéeyee ci entreprise bi dëppoowut ak législation li mu wax. Mu porte plainte patron bi ngir mu améliorer seeni condition. Nee na ci kaw loolu nag patron bi daal di jël bile dossier monté ko di venger wu contre moom ngir nag bañ mu déstabiliser ko. Nee na nii la demee. Waaye nag nettalim yooyu dalul benn xel yoon, ndax justice recoupement yépp def na ko ba xam fan la dëgg gi féete. Élément yi nga xam ne moom leen réquisitionné, mbokk internet yi, gis nan ni bee gay dey bi muy daw mi ngi doon jokkoo ak i Diop ci téléphone. Avocat partie civile bi nag, ba mu évaluer sàcc gi yépp, oto bi ma nga doon jar 65 millions, ma ngay réclamer dommage 80 millions. Procureur de la République ci la daane ci table ji 2 ati kaso, 2 ati kaso. Avocat, seeni avocat ñoom sàcc si daa di leen di ñaanal, bëggoon ñu relaxer leen, waaye tribunal dafa délibéré waat, daa di tëj ñetti ñile, wax leen ni leen coupable ngeen ci wàllum sàcc, ginnaaw ba ngeen dajaloo ak guddi taxawal ak kuréel ngir dem ca entreprise ba daal di jëli li nga xam ne moo di wotob jàmbur. Ba tax na A Njaay, I Jóob tëj nañ leen 2 ati kaso yoo xam ni 3 weer lañ ciy tëdd. M Danso di vigile ba nga xam ne ma nga doon garder ab immeuble jàkkaarloog usine ba, tëj nañu ko 2 ati kaso yoo xam ni 2 weer la ciy tëdd. Ñoom ñett nag ñu fas yéene fay entreprise bi dommage 30 millions de francs CFA. Mbokk yi, procès baa ngi nii mu doyati waar. Liñ ci wax rek mooy, quelles que soient les circonstances, ñoom ñetti chauffeur lañ, mauvaise conduite lañ leen dàqe. Ba ñu dilee rek la ñu feeñal seen bopp. Dil bi ñu dil ak gardien bi rek wane na ni kon chinois yi lu tax ñu dàq leen seenu jubadi la. Dañ faaw dem ba ñu seetlu leen, xam leen ni leen ñiy jubuñu, ñu dàq leen. Ñu jaare ci dàq googu lëkkaloo ngir mere seenu chef ak toroxal ko, lëkkaloo gardien di sàcc. Ba nu sàccee rek leen daanu. Ndax nit dina la tooñ, yow wax nga fi déjà délit la defaat, parce que taqal na dossier bi. Buñ ko toppaatoon dem ci inspection du travail, mën naa tëddaat, ndax nee na dafaa dem porte plainte patron bile ci condition yoo xam ne ñu ngi koy liggéeyee awut aw yoon. Nee na ci kaw loolu patron ba vengé wu monter dossier bi pour toroxal ko. Moom ñaari moroomam yi nangu nañ, moom bañ na. Déjà loolu rek mënoon na koo toppaat. Waaye yooyu yëpp rek, boo bëggee daanu doo xam ban jël ngay daanoo, xanaa kay taq rip ak suuf. Beneen bi ci des, ab entreprise noonu mën a nekk chauffeur bëgg faa wane mauvaise conduite. Yow loo xam ne sa fukki moroom ma ngi koy wër, ku ne yor sa permis mën a dawal di déposer ci ay entreprise ay at kenn jëlu la, nga am chance nekk responsable dugg fa, négliger ban génne la fa, waaye yaa ko teg sa bopp. Beneen bi ci des, dil yi nga doon taxawal ci entreprise bi, yow dàq nañ la, demal seeti feneen, bàyyi nit ak alalam.
Waaye bëgg lu yomb tax na ba yow tey jii li nekk sam xel rek mooy naa def loxoor pour mën cee génn. Mais yaa ngi nax sa bopp, parce que tey oto boobu ngeen jaay, ka ko jënd sàcc la, ndaw sa leen woon ka koy jëndi sàcc la. Loolu lépp rek dañ leen a waroon a topp ñoom ñooñu, parce que waa ji jënd oto yi, boo demee mu ngay jënd yeneen oto yi sàcc, moom dañ ko waroon a topp. Ndax loolu mooy tax tey société bi amaat jikko yi rafet, loolu mooy tax tey nit ñi xam. Parce que nit sonn daw ay at dem leb ci banque yi ay det, jënd oto di ci suturlu, am ponkal ñëw sàcc ko jox ko ak kilifa, kilifa gi di yëngu ci njaayam oto yi nu sàcc. Kooku waruñu ko woon a bàcc am xel mu dal. Dañ ko waroon a topp, waroon koo daan ba bu ëllëgee keneen ku mel ni moom du ko def ci mim réew. Kon mbokk yi, fee baa ngi nii, mënuñu sori lépp, waaye dañ leen di wax rek ngeen yokk seeni abonné ak di partager suñuy vidéo saa suñu ñëwee. Man di leen faram-fàcceel li gën a fës ci xibaaru, li gën a fës ci fait divers yi. Ngeen baal ñu, ñu ngi leen jox dig daje di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Jërë ngeen jëf. Dal leen ak jàmm mbokki internet yi ci li gën a fës ci xibaaru bés bi. Dañu koy doore ca réewum États-Unis. Xam ngeen ni ab doomu sunu gaal buy wuyee ci turu Ousmane Ba, toll ci 33 at, moom moo faatu ca bile réew ginnaaw nag ba ko police ba tegee loxo, di police bi saytu wàllum immigration. Ñu daal di koy tëj nag lu toll ci 5 weeri kaso ci benn centre migrant bu ne ca diwaan ba. Moom nag ni ki démb, bu nu sukkandikoo ci xibaar bi nu am, ca la nag ñàkke bakkanam, waaye ba léegi kenn xamut li sabab génnuk àddunaam, donte lañu ca jàpp rek mooy yóbbu nañu ko ca urgence. Bu nu sukkandikoo ci xibaaru Les Échos te Seneweb daal di koy fësal, consulat généralu Sénégal ba nekk ca réewum États-Unis, ñoom day daal di nañuy àddu ci bile dossier. Ñoom nag lañu ca xamle daal mooy bile doomu Sunugal di Ousmane Ba day dafa amoon jàngoro yi noyyi, maanaam maladie pulmonaire rare boo xam ni bares ko loo koy gisee ci mim réew. Ba tax na lu ni mel daal ñoom njott na ni moom moo ko faat. Waaye ba nekk nag ki nga xam ni itam ab crise sévère moo ko daaneel, mu daal di cee gikk deret ju bari. Bu nu sukkandiku ci Les Échos, nee nañu daal bile faatu itam loolu sooke na ko. Waaye nag bile néew di néewub Ousmane Ba daal di nañ koy jébbal ay jegeñaaleem ngir nag ñu jéem a defi pexe ngir man koo jébbal suñu borom. Waaw, kon ñu jàpp ni fi mu toll nii foofu ca diwaanu États-Unis moom aw nakkar ak tiis dal askanu sunu gaal ak fépp fu nu mën a fasantikoo ca gox yenn ci réewum États-Unis ci génnuk àdduna seen doom jile nga xam ni tegoon nañu ko loxo ci mbir mi nga xam ne mooy dakkal dem ak dikk ci yoonu géej wuti ca États-Unis. Moo xam danga koy jaarale ci ay roppalaan aw ca Nicaragua wala ngay xotti ay yoon ba keroog ngay yegg États-Unis ngir nag am teranga joo indil say wayjur ñu mën caa suturlu, waaye préparer sa ëllëg ngir espoir bi ne ci sam xel nga mën ko daal di mottali. Mbokk yi, bu ñu jógee États-Unis dañuy ñëw ba sunu gaal. Xam ngeen ni nag ëllëg ci dibeer ji yemook 24 ci weeru mars, sénégalais yi ak fu nu mën a ne ci biir réew mi, rawatina nag diwaanu dendu Afrique ak biti réew, des nanu nag tabb seen njiitu réew bi nga xam ne mooy juróomeelu njiitu réew ci sunu gaal. Lu ni mel nag ëllëg lay am, ba tax na bépp gox bu fasantikoo ci biir réew mi rek yaa ngi waajal bu baax a baax bile jongante, moo xam centre de vote ba ngay wate wala dëkk ba nga xam ne fa ngay jëm. Nga xam ngeen ni nag sax vote boobu am na ci ab communiqué bu nu fësal, fas yéene dakkal dem beeg dikk bi ci raison yi tey ci guddi bu minuit jotee. Loolu ci samedi gi lañ ko décidé. Waaye njiital ki nga xam ne moo di Sénat di Abdoulaye Sylla, moom itam fësal na ci daal ab bataaxal, xamle daal ni mbir mi moom dees na aw yoon ci yoon wu set wicc moom la élection yi am. Mi li mel nag fësal na ko di message boo xam ne mi ngi ko doon jagleel doomu sunu gale yi ngir nag dalal seen xel ci anam wi nga xam ne moom la ñuy saytoo élection yi, waaye organiser ko ba mu mën a yegg ci mbir moo xam ne am na solo. Ba tey ci wàllu élection yi, jëwriñ ji dénk kaaraange biir réew mi di Mouhamadou Makhtar Cissé, moom itam bërki démb mi ngi woon Thiès doon saytu ñaari centre, benn ca Laalaan, beneen ci biir Thiès, xool jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ak lépp lu soxal élection yi le, ndax yemba dina ba ci biir Thiès gaay ak li ko wër. Yile jéego nag moom itam fësal na kàddu yi ni mel, Xam le daal ni élection yi moom dina transparente, nekkul yenn élection yoo xam ni ak lëndëm da ci am, léppay leer, ndax nag jumtuwaay yi ak saytu gi ak doxalin wi lépp daanaka dénk nañ ko ñi ko yeyoo te des nañ ci bay seeni waar ba mu gën a yaatu. Lu ni mel nag, gannaaw ba muy daje ak taskatu xibaar yi ci diwaanu Thiès la ko xamle. Ba tax na tey jile sax amal na ab tukki ca diwaanu Ndakaaru ci ay centre yoo xam ni itam ciblé nañu ko ngir nag mu dem saytu ji la nga xam ne moom la gis Thiès, fas yéene ko gis diwaanu Ndakaaru tey ci samedi ji. Ba tey mbokk yi, ci wàllum élection, démb nag bi mbaalo am ci Parti démocratique sénégalais, ginnaaw nag ba ab déclaration boo xam ne secrétaire général bi di maître Abdoulaye Wade lañ ci gis ab signature am. Bile parti daal joxe nañu seen consigne de vote, maanaam xàll nañu aw yoon ñoom ak seeni militant ngir wax leen fan la ñuy jaar ba mën a bokk ci wote yi. Ba tax na loolu nag bile parti daal joxoñ na candidat Diomaye président bile di Bassirou Diomaye Faye, wax ni daal moom la ñuy soutenir. Gannaaw sax bu nu sukkandikoo ci internet bi, ku ñuy wax Mayoro Faye bokk ci ñoom, fësal na daal ni ñaari kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci bile coalition di candidat ba Bassirou Diomaye Faye ak njiital parti Pastef bi woon di président Ousmane Sonko, ñoom ñaar fas yéene nañoo daje ak njiitum réew ji woon di maître Abdoulaye Wade tey ji ci samedi gi ngir am ëpp lël waxtaan ca na mu gën a yaatoo, bu nu sukkandikoo ci yenn xibaar yi daw ci internet bi. Ba tax na nag moom Bassirou Diomaye Faye moomule ma nga doon tëj ak ñamu ko àndal ñépp seenu meeting ca diwaanu Mbour ci stade de Caroline Faye. Foofa nag président Ousmane Sonko daal dina fay yëkkati kàddu daal fësal ni ñi nga xam ne ñooy ay alliéem ak ay jegeñaaleem te yoroon ay parti ñëw bokk ci coalition Diomaye président, nañu defaraat seeni gët, ubbi ko ba mu gën a leer, saytu élection ya ba mën koo sécuriser, ndax nag ne ñin ko sekkal pexe yu ne la ñu am te sañ nañu lu ne. Ba tax na nag ubbi ay gët ak yàng ay nopp mu gën a leer day baax ba tey jile dara du la ump lu dul nag ak prudence gu mat sëkk. Lu ni mel nag ma ngi ko doon yëkkati ca diwaanu Mbuur, gannaaw nag ba fa mbooloo mu takku daje. Takku mbooloo yooyu nag moom la ñu nemmiku ci diwaanu Thiès démb. Président Idrissa Seck di njiital coalition Idy 2024, waaye mu jiite parti réew mi, moom itam dajale woon na ay militangam ñu bàyyi ko fu ne ci diwaan bi ñëw teewe nag meeting de clôture ba mu doon amal ca promenade des Thiessois. Mu ñëwaat bu baax a baax ci programme bi mu duppee pacte, di programme boo xam ni da koo dëxëñ ci ñetti ponk ngir nag jëmale réew mi ci kanam gannaaw bu ko Yàlla dénkee réew mi. Bile pacte nag, président Idrissa Seck jàpp na ni pacte la boo xam ni tey jilee sénégalais bu ne ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew fas na nga caa gis sa bopp, ndax lépp loo xam ne ay locomotive de développement la rek, sukkali réew mu ànd ko nag ak xam-xam bu leer nañ ñi, nee na fësal na ko ca. Laata nag militant yeeg kenn ku ci nekk rek di yooxoo ngir bég, waaye am cofeel ci président Idrissa Seck ci yéeneem ci Sénégal. Lu ni mel nag ma ngi ko doon fësale démb ci promenade des Thiessois. Beneen doomu Thiès bokk ci lang gi di Thierno Alassane Sall, moom itam amaloon na ab caravane bu yaa démb ci mbedd Thiès yi, doon tëj moom itam ab mitinam. La mu doon fësal bokk na ca bisuñ ko watalee ay joyant yi ak i jubal des na ko indi, ndax nag bokk na ci li mu dëxëñ ci programme am. Moom Thierno Alassane Sall mile wax leen ne daal xam leen ni moom lépp loo xam ne rek day doxal réew pare na pour nag dox bile mission, ndax nag loolu moom dong la doon wéy ci sunu gaal. Moom itam yëkkati na ay kàddoom ginnaaw nag ba mu doon fësal ay kàddoom ci këru taskatu xibaar yu bare bare bari yu teewoon ci bile daje mook ay militangam ci diwaanu Thiès. Bassirou Diomaye Faye moom itam fësal na démb ab bataaxal doon wane daal moom même ak alalam joo xam ne am na ko laata nag ñuy dem ci jongante yi ëllëg ci dimanche ji. Mu mel ni nag ab déclaration de patrimoine daal la fësal, mu doon wéy di tas ci réseaux sociaux yi. Moom Bassirou Diomaye Faye moomu nag lam cay xamle daal mooy ay terrain, maanaam ay suuf yu mu am ca Njagañaaw ga nga xam ne fa la fekk baax, diwaanu Thiès ak Ndakaaru, yoo xam ne daal ay dëkkuwaay la, nee na am na ko. Waaye ay compte bancaire itam am na ko yoo xam ne ay banque yu mu doon jëlee xaalis la ak gàkki xaalisam, waaye itam ay bor yoo xam ne amee na ko yile banque. Bile déclaration nag da ko doon fësal ngir nag dëggal ay kàddoom, donte ci biir campagne bi yëkkati na lu ni mel. Ñu daal di ñëw ba tey ci diwaanu Thiès, ki fi nekkoon premier ministre Cheikh Hadjibou Soumaré.
Nekk nag président mouvement démocratie et république, moom day fas yéene na jàppale candidat Benno Bokk Yaakaar bi la di Amadou Ba ci jongante yi ñu dëjmal. Ab décision nag fësal nañ ko niki démb ci diwaanu Thiès, ginnaaw nag ba président Amadou Ba ñëwee ci promenade des Thiessois, doon daje ak ay militangam ngir nag gën a mën a yaatal xar kanamuk Benno Bokk Yaakaar, waaye programme bi nu fas yéene jiite Sénégal bu leen Yàlla dénkee réew mi. Ba tax na nag tàll na ca loxo moom président Amadou Ba ak ñaari doomi Thiès yi lee di président Idrissa Seck ak Hadjibou Soumaré. Ba nu xëyee nag ca la nag ku ñuy wax Fallou Blaise Diouf, nekk coordonnateur cadre yi bokk ci bile mouvement di démocratie et république, fësal daal ni ñaari kilifa yi lee waxtaan nañu, te ci biir waxtaan woowu déggoon nañu, déggante nañu, mu dox ci diggante Amadou Ba ak Hadjibou Soumaré. Waaye nee na donte nag ñi ngi soutenir, am na benn pàcc ci ñoom ña nga ca beneen camp ba. Loole nag nee na mënuñu ci dara, ndax kenn ku ci nekk itam ak sa doxalin ak sa gis-gis. Waaye li ëpp daal ci ñoom jàppale nañu candidature Amadou Ba ngir fas yéene koo fal ëllëg ci dimanche bi. Keneen itam kenn dootu ko ràññee ci biir Thiès ci ak jëfam ak i taxawaayam, di Ibrahima Macodou Fall, di chef d'entreprise NSTS. Homme d'affaires bi le day fas yéene naa jàppale Amadou Ba, te wax na raison yi tax mu jàppale Amadou Ba. Boo leen dawee ci site bii di Thiès Info des ngeen ko fa fekk, wala kërug yéenekaay gi di presse écrite Thiès Info, boo leen ko liiree itam di ngeen gis ab engagement am. Kon mbokk yi, lii moo gënoon a fës ci xibaaru bés bi. Ñuy ñaan Yàlla mi nu taawul kaw ba kaw daanu sunu kaw, teel ñu suuf ba ànduñu ak suuf suulu. Ñu leen di jox dig daje ëllëg ak yeneen géewu xibaaru bés bi ci sunuy plateforme. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.